Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi ñu safoo di ñu suivre seen chaîne ñu Fass Ngom TV. Tey ñu ngi fii si daara Serigne Abdoulaye Sarr, seen journée du Coran deuxième édition. Ñu ngi si ànd ak nag suñu mbokk yi nga xamante ne si ñoom ñoo doon taxaw daara ji. Daara Serigne Abdoulaye Sarr nag internat la boo xamante ne si dafay jàngale di yar si temps bu gàtt boo xamante ne si boo fi indee sa doom dina mën a mokkal alxuraan si anam bu mu gën a sellee. Waaw, li waral tey journée bi, ñi nekk sama ginnaaw juróom yi nga xamante ne si ñoo bokk niñ solo, ñoom jàng nañ alxuraan tari ka ba wattu ko ba mokkal ka. Juróom-ñett yi si des mooy beneen côté bi, ñoom tari nañ waaye mokkalaguñu. Kon daara ja mi ngi noonu nga xamante ne si képp ku bëgg sa doom jàng alxuraan ni mu gën a rafetee, ni mu gën a yombee si anam bu jekk, macha allah, am na fi fii si daara Serigne Abdoulaye Sarr. Kon ngeen ànd ak ñun rek si kanam tuuti di ngeen gis journée bi ni mu fas yéene déroulé avec la chaîne Fass Ngom TV. Ñu jàll si biir ñu xool réaction parents d'élèves yi avant programme bi di commencer.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi tudd Ndeye Maguette Sakho. Xanaa ñu bokk ci daara ji rek, nekk fi parent d'élève, bokk ci membre yi tamit. Waaw, nekk ci organisation bi, ma yor restauration bi. Waaw, loolu tax moo teew ci te ñun yaay ñaan Yàlla ñu ko commencé bismillahi rahmaani rahim, ñoo egg la alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, jërëjëf Ahmed, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Fass Ngom TV yëpp. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, xëy na ñun dañoo dénk ci daara ji, ñu nekk mudir bi, maanaam directeur bi yore programme pédagogique bi ci daara ji. Journée bi tamit nekk journée boo xam ni duñ koy bare liñ koy def, ndax dañuy ñaan Yàlla, Yàlla di ñu may lu ñuy mën a génnee ba tax ñuy organiser journée bi. Looloo tax bi mooy deuxième édition journée bi. Première édition bi ñu ngi ko defoon en 2018, boobu ñu ngi amoon ñaari xale yu ñu doon génnee. Ren deuxième édition bi Yàlla mi ngi dogal ñu ngi am 13 xale yu war a génn incha allah. Am nañ 5 yoo xam ni mémoriser nañu alxuraan ay kaang, ak 7 yoo xam ni dañoo wàcc. Waaw, xam nga daara mag ñi dañ doon indi ay taalibe ñuy liggéey di dundee, dem ba mujj nawet manqué ñuy yalwaan di dundee. Léegi nag tabaarakallaahu kenn ku nekk Yàlla wërsëgal na loo xam mën nga yore sa doom, moo tax ñu indi daara moderne internat. Kenn ku nekk sa doom mën na la sore, waaye nag la koy dundal da nga koy indi si daara ji. Ñun ci logique boobu lañ tegu, waaye taxul nag loolu mu satisfaire suñuy besoin, ndax ku ne xam nañ dund bi cher na, kenn ku si nekk yor nga kër, xam nga affaire yi metti na. Sa ñaari xale yi nga yor rek metti na, boo ci yoree 50 xale ak lu ko ëpp, ku ne war na imaginer li ngay dund. Mu des nag nekkin bi ak yeneen yeneen metti metti jamono yi lay bett. Donc kon ci tënk daal yooyu mooy problème mu daara.
Di nuyu waa Fass TV ñëpp, di rafetlu initiative bi. Comme ni nga ko xamee, ñoo ngi ci daara internat Serigne Abdoulaye Sarr. Daara ji am na trois régimes: am na interne, am na externe, am na daara préscolaire, ñu koy wax maternelle. Daara ji nag, comme ni ngeen ko xamee ñun ñëpp, daara loo xam ne peut-être mën nañu wax mooy premier internat bi nekk ci commune Fass. Ñu reconnaître que légalement, administrativement, kayit yi nga xam ne war na ko am yëpp ci wàllu état ak lu demee noonu, kayit yëpp am na ko. Kon daara joo xam ne état reconnaître na ko. Yàlla def na aussi tamit ñi fi nekk di jàngale, la majeure partie am nañu diplôme boo xam ni permettre leen na leen ñu jàngale, état jox na leen diplôme boobu. Kooku nag sant Yàlla la. Di lancer un appel solennel nag à tous les autorités ñu ñëw jàpp ci daara ji, parce que au-delà de aspect pédagogique bi tamit am na aspect offre d'emploi, parce que lu mu dee dee 10 nit ñoo ngi fi di xëy di wàcc, weer wu dee ñu fay leen salaire. Bon, am na ñoo xam ne jël nañ leen di leen fay salaire, bon ñoo ngi créer emploi aussi. Bon loolu tamit yoon la tey ñu xam ko. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
نحن جنود الله، قرآن قرآن كجنود، دينه دينه كجنود، Nous sommes soldats d'Allah, nous sommes soldats d'Allah, nous sommes soldats d'Allah. Ahmed, Ahmed nous adorons, Ahmed, Ahmed nous adorons, nous sommes Allah, Allah, nous sommes soldats d'Allah, nous sommes soldats d'Allah. Ahmed, Ahmed nous adorons, Ahmed, Ahmed nous adorons. La jël Ouzak Omar Diagne, la jël Ouzak Omar Diagne, la jël Ouzak Omar Diagne. Quran, Quran rek a ñu ñor, Quran, Quran rek a ñu ñor. Sant naa la yow sama baay.
Yéen a tax ma xam li fi gën. Yal Yàlla buur sàmm leen. Aljana di seen dëkkuwaay.
مبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
Waaw, xam naa di nuyuwaat bu baax a baax rek comme ni leen ko waxee woon ci première partie bi. Première partie bi jàll na. Ah, macha Allah, xale yi def nañ ci prestation yu am solo, am solo. Niveau 1 ba niveau 9 def nañ seen prestation. Léegi mu des deuxième partie bi. Ginnaaw si loolu itam autorités yi ñëw yegsi nañu léegi, muy imam, chef de village, monsieur le maire ak gan yi nga xamante ne si ñi ngi leen doon xaar si dëkk dëkkaan yi wër Fass yëpp, ba ci ñi nga xamante ne si sax nekkuñu biir Sénégal. Am na ñu jógee ba Gambie, Mauritanie, même Casamance ba Ziguinchor, ñëw rek pour fekk si journée bi. Kon su ko defee rek ngeen fas yéene ànd ak ñun ci chaîne la meilleure des chaînes, chaîne Fass Ngom TV, ñu jàll ak yéen si deuxième partie bi incha allah.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. صدق الله العظيم.
Jaara Gueye laa tudd, jóge Punjum, ñëwoon fii tey si daara ji, si conférence xale yi, di rafetlu lool njàngum xale yi ak niñ leen yore ak niñ leen di saytoo. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, di kontaan si waa daara ji. Ñëwal fi sunu sët doomu ma gàmmu jeng, ñu koy sant di waa daara ji, di leen gërëm, xam ne téye nañu xale yi njàng mu rafet, ñoo ngi jàng njàng mu rafet. Ndax bu fekkoon dañ leen fi indi jàngunu njàng moo xamante ni bu dal sunu xel la it, dañ leen di jël seet beneen daara buñ leen dugal. Waaye li ñu gis si daara ji doy nañu sëkk, moo tax ndax mag xale bi heure bu ñëwee Punjum, morom yi dañuy mel na dañuy nekk kéemtaan si moom, ndax dañ koy yaru teem ak ni muy doxale ak ni muy nuyoo mag ñi. Yar nañu ko, jàngal nañu ko. Ñoo ngi sant waa daara ji bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Incha allah bu nu am sunu yeneen élèves it, ku bëggee ni sa doom da nga ko fi indi, ndax li ñu gis dal na sunu xel bu baax.
Xam naa idée bi ñu amoon, Yàlla dogal xëy na sax mujj gi dinañ wax ni góor gi yoroon na daara, ñu delloo ko foofu. Mais Yàlla moo dogal nun dañoo bokk ci ñi nga xam ni dañuy xalaat toujours pour yar nit. Moo tax bi ñuy demee ba koy xalaat ñu taxawal ko. Xëy na taxawal bi mooy am na loo xam ne boo koy taxawal force nga xam nuñ koy doxalee. Yàlla dogal xëy na ñu gis koo xam ne jàpp nañ ni ku ko jàppale mu mën a former nit ba mu nite, muy Oustaz Omar. Xëy na Yàlla dogal moom Depuis muy tut tànk Yàlla sedduñu ko, ñuy dem ba ñu gis ne lii yitteem la, ñu ànd ci nun ñaar, moo waral ñu am xalaat bi pour taxawal daara ji. Deuxième édition daara sëñ Abdoulaye Sarr, niñ ci gisee rek mooy sant Yàlla, parce que tudd nañ ko lépp ci journée bi. Ku démarré woon ak ñaari ndongo, Yàlla def la ngay jóg di daanu ba ñëw fii, kooku moom wax dëgg Yàlla sant Yàlla bi njëkk lay doon. Ñaareel bi nag mooy delloo njukkal nit ñi, parce que ku woote boo amul ñu wuyu si sa journée du jàll. Kon dañuy sant ñëpp ñi nga xam ne si ñëw nañu wuyu si. Mbokk yi wax nañ ko fële, yaata nañ ko, mais liñ si mën wax daal nun amel nañu njukkal nit ñi, parce que lii mu ak événement yi am ci dëkk bi yëpp, jataay bi demee nii, kon moo lay wëral ni bu fekkoon na ko tombewul ak yii, affaire bi dana jéggi dayoo. Ñu ngi daal ñu ngi sant ñëpp, ameel sant nit ñi, wax dëgg Yàlla loolu la ñu sentir ci bis bi ak contentement bu rëy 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 li ak xale yi, de contentement bu rëy daal la ñu am ci bis bi. Daara sëñ Abdoulaye Sarr li leen di ñaanal mooy lii Yàlla na nekk tàmbali, te it bu ci ñëpp a jàppee, gëm nañ ni yitte rek buñ ko defee Yàlla jàppale ñu, war nañ mën dem fii. Waxuma la ñu ngi wax ay kaang la ñuy wax, mais war nañ mën génnee ci jamono ay diplôme, comme ni ko mbokk mi waxee sànq, ne su fekkee ne dañuy nañ dem jàngi Alxuraan, mais aussi nañ dem jàngi français, nañ jàng yëpp. Kon nag li ñuy bëgg mooy mu nekk fii boo xam ne dina ay diplôme la ñuy génnee, yoo xam ne si ay doctorat dafay génn, moo xam arabe ak français yëpp la ñu bëgg daal mu am fii. Yooyu daal wax dëgg Yàlla nañu am yéene. Lii ñu am na wax dëgg Yàlla xeebuñu ko, ñu ngi koy sant, waaye suñu bët teg nañ ko feneen foo xam ne si moo gën a sore fii. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla na leen Yàlla defal barke. Xam naa aussi di leen bàyyi loo xel, parce que jamono fii ñu toll da ngeen jël yor loo xam ne presque mun naa ni fi mu ne rôle la boo xam ne actuellement moo yor àdduna li ngeen di def nii. Moo tax bu ngeen ko day commencé aussi, ngeen commencé que si noo xam ne aussi nit ñi bu ñu ñëwee ba agsi di ngeen leen téye, te mooy ngeen leen di jox lu leer, di leen jox aussi lu am njariñ. Loolu daal ñu ngi ñaanal Yàlla na Yàlla def ba ñu fi ñuy dégg yëpp presse ñu dégg leen fa. Encore di ñaan aussi ngeen yaa mu yaatu ba ñëpp ñi si war participer aussi. Yi fu Fass la, kon nag waa Fass yëpp la fi nekkal. Ñu ngi ñaan nu nag keneen ñëpp ñu fexe si jàpp ba nga xam ne si aussi di ngeen man yëpp initiative bi ngeen am ngeen man ko def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla na leen barkeel si barke journée bi, si barke borom dëkk bi, si barke Alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni leen ko waxee woon ba ñuy commencé si suba, ànd nañu ak suñu chaîne Fass Ngom TV, ànd ak yéen ci journée du Coran daara Serigne Abdoulaye Sarr. Ni ngeen ko gisee yëpp, macha Allah, xale yi def nañ ci prestation yu am solo. Ah, remerciement yi itam nag ñi ngi remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñëpp ñëwoon nañu ci journée bi. Ah, di leen wax ni rek ku bëgg suivre en intégralité journée bi, na nga dem si page bi nga abonné foofu wala nga suivre ñu foofu si suñu chaîne, incha Allah.